Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni moom mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag dañu ñëw fii Malika, Thiaroye, Yëmbal, benn baraak Buna, seet seen doom muy Alioune Seye Junior, mu war a bëri ak Siteu bu Ngor le 15 juillet. Ñu ci ànd ak Petit Production le 15 juillet la, incha Allah rabbi, arène nationale. Ñu fekk si ko fii muy entraîné. Alioune Seye Junior bu écurie Waalo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yi, su ko defee ñu waxtaane sa diggante ak Siteu bu Ngor. Bégg naa la bu baax a baax, di la ziare.
Lamine, maa lay nuyu di la fay. Gannaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, santaat suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di wax Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taf ñu ci barkeem, santaat suñu sëriñ Maam Malick Sy mu sëñ Mansour. Waaw, sant képp koo xam ne rek yaa ngi may jàppale ci combat bi, rawatina sama grand Talla Diop, waaw, ak waa Yëmbal, mafia bi, xam nga, buun benn barak, Malika, Kër Massar, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di woo ñëpp namit la 15 juillet, incha Allahu rabbi, waaw.
Sa diggante ak Siteu bu Ngor la, mais bala ñuy ñëw ci adversaire bi, nga fàttali ñu palmarès bi, ñaata combat la Alioune Seye Junior jot?
Bëri naa 18 combats la bëre, 18 combats la bëre, 13 victoires la am, 5 défaites. Waaw, 14 victoires sax laa su ma neexee. Waaw, ndax sama sortie bu mujj bi man la suñ borom jox ndam. Waaw, maag Mor Kankang.
Mais CNG Mor Kankang lañ jox.
Mais CNG ñoom, lamb ji, amateurs yi ñoo ëpp waa CNG. Waaw, Alioune Seye Junior moo am ndam ba Europe, adduna, diaspora bi ñëpp xam ne Alioune Seye Junior moo am ndam, waaw.
Ban année nga dugg ci làmb?
Man maa ngi dugg ci làmb 2000, yaakaar naa 2011 laa fin, non, 2010 laa dugg, mais fin 2011 laa njëkk a bëre sama premier combat, waaw.
Yaa ko wax sànq, nga jóge ci Mor Kankang, jàpp nga victoire, mais tey kayitu làmb li ñu wax mooy Mor Kankang moo la daan. Lu jiitu Mor Kankang, kan nga bëreel?
Tidiane Faye, waaw.
Avant Tidiane Faye?
Tafa Mbër.
Kon Mor, nu mu tuddati, Alioune Seye Junior, kon xam na ne am na lu koy xaar le 15 juillet digganteem ak Siteu bu Ngor.
Xam naa loolu.
Muy lan?
Muy àdduna yëpp ak may xaar ci combat boobu noonu, mais si kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, rafet nañ ci njot ni suñu borom di ñu defal ndam, incha Allahu rabbi, waaw.
Adversaire yi ma fi tudd sànq, ñi nga jàpp ne yaa leen daan, ñi daan la, loolu moo la boole ak Siteu bu Ngor wala def?
Trois sorties yi mujj yëpp Tidiane Faye rek ma ci daan. Trois sorties yi mujj yëpp Tidiane Faye rek ma ci daan.
Mais yéen am na.
Waaw, ba dégg, lamb dafa baaxoo coow, waaw.
Loolu moo la boole ak Siteu bu Ngor.
Loolu moo boole si te champion la. Mu ngi def lu mbër bu mag dul def, day mobiliser, def neuf combats, xaw ma neuf victoire. Loolu moom dugal ci moom, waaw.
Kon prouvé na.
Champion la.
Xam nga ko, est-ce que xam nga ko, maîtriser nga ko?
Ma ko nii nag, ba ma ko jëlee laa koy doog a xam quoi, waaw.
Bu ko jëlee, lan nga xam ci moom?
Waaw, xam naa ne champion la, bërekat la, ndaanaan la, xeexkat la, waaw.
Ci bëreem, lan nga ciy seetlu, lan nga ciy jàngat? Loo ci war a moytu, faay boo ci gis boo war a exploiter?
Non, jàngatuma si dara, jàngatuma si dara bëreem. Su ma demee bay bëreeg Siteu bu Ngor di xool ay kii, kon ma dem ñi ma bëreel, ñi ma daanaka gën a ës foofu, Waaw.
Mais booy bëri adversaire da nga ko war a xool, xam ne kii lii fooram, lii fooram. Yow Siteu bu Ngor da nga war a xool ay fooram ni lii war naa ko moytu ci booy bi, waaw.
Ma ni Lamine, Siteu bu Ngor mën na lépp, mën na lépp, àgg na fépp, tëlewul dara, lépp la mën, àgg na fépp.
Tëlewul dara.
Non, àgg na fépp, li gars yi di mën yëpp mën na ko.
Yaa ngi yéen booy bi combat bi.
Non, ndaanaan la, yéen ma ko combat bi de, mën na lépp, champion la, ku jóge ci bébé bis mi kay àgg na fépp.
Lu ko jiitu am na yeneen booy yoo xamante ni daan na leen.
Ay booy ës ay nu mu tuddati sax, Franc Ndiago xaw ma, ay caatu xaw ma, caatu Dakar xaw ma, caatu Rebeuss xaw ma. Waaw, daan ay champion la, ay booy ës la daan, ay booy ës la daan, waaw, champion la.
Ñi mu daan ak yow.
Waaw.
Ndax benn la?
Waaw, yow laa ko laajaat.
Bàyyi ma laaj la rek.
Yow benn la, ndax ñu ñëpp ay mbër lañ quoi, ay champion lañ, te Siteu bu Ngor champion la, ndaanaan la, ndaanaan kullu fadrin la, bërekat la.
Da nga entraîné ba sa yaram tàng, nga fecc jaayu ni ma man maa ëpp doole, yaa dàq bëri.
Dama ni Lamine, làmb moo waxul dëgg, te léegi làmb ji moom léegi nekkatul ay affaire palmarès, nekkul kii, gars yi ñoo xool lu leen neex ñu tëgg ko. Xam nga Siteu bu Ngor làmb moo ma booleeg moom, mais bu làmb waxee dëgg, li mu lépp lu mu foog maa ko ëppale. Bu dëgg rek taxawee, lépp lu mu foog maa ko ëppale. Ah, mais nag combat bi du waxut, du wax ay wax di jàllale ay message du kii naa nga kon ko moom ñëwagul, ñu ngi koy xaar ba mu ñëw rek.
Li nga wax loo gëm la wala sa yaram a tàng rek, sa yaram moo tàng wax loola wala looy nel?
Yow xam nga ne man lu ma gëm laay wax, man musuma wax lu ma gëmul.
Ndax da nga ko waxaat fii parce que da nga fecc wax ko, ndax da nga koy wax?
Déggoo lu ma la wax, combat yi ma mës a bëre yëpp laa la wax, combat yi ma mës a bëre yëpp ci combat bii nii xam naa ci li may xaar te xam naa ci li ma nar, incha allahu rabbi, waaw.
Tontu woo sama question de.
Ci ban question nga tontu? Ban?
Da nga fecc am loo wax, ma ne ndax da nga koy dëggal ci micro.
Lamine, Siteu bu Ngor lépp lu muy jaay maa ko ëppale.
Doole lay jaay.
Yàlla rek moo am doole, man maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Mais doole lay jaay.
Non, doole yàlla moo xam, man ëpp ma ke man doole moom ci cadre doole moom, loolu moom suñu borom ko moom. Waaw, mais dama ne la lépp lu mu foog maa ko ëpp. Xanaa déggoo ma?
Yaa dàq bëre, dàq xeex.
Maa dàq bëre, maa dàq xeex.
Nee na moom kàccoor la, kàccoor.
Waaw, yow dëggal man kàccoor, man ma dëkk yëmbal fii benn baraak Malika Kër Massar buun mu mooy kàccoor. Eh, yàlla baax na, yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm la.
Bi nga gisee ay photo ni mu nekk ak ay vidéo mu nekk Maroc entraîné su meeku di wane ni mu ngi commencé màgg, bu nga ko gisee commencé woo tuute nga ne booy bi ah ki ma jëloon ak kii du benn.
Du ma dutee, entraîné na, entraîné na, am na doole, mais photo man du ma ci gisee doomu aadama. Nu ne gars yi mëne nañ ko photo. Vidéo saal nu ne gars yi mëne nañ ko. Xam nga Siteu bu Ngor mbay guy ko gën a diis, Coen si moo ko gën a diis, Brise de Mer moo ko gën a diis, Tapha Mbeur moo ko gën a diis. Xam nga Siteu bu Ngor ñooñu ma la limal lépp ñoo gën a diis, kenn ku si nekk jàmbaarloo naa ak moom. Kon man ngand jaaxalutuma ci bëre.
Mais boo ngandee am ay salañ salañ, bu mu ngandee ba pare am ay salañ salañ.
Xam nga ni Siteu bu Ngor lu mu am ci say salañ salañ maa ko ëppale. Yow xam nga loolu baax. Lamine, bu ñu wax loo waaye te combat bëgg ñu ci wax. Dañ
Foog nga wax yow parce que ki ngay bëreel moom ala ku leal moom bu ñëwee bu ngeen jàkkaarloo seen bëri bu ñeentee di nga wax.
Ma ni
Soo bëggee di nga wax, soo bëggul di nga wax, soo bëggee di nga bëre, soo bëggul di nga bëre, kon kay wax.
Lamine, yaa may dégg wala déggoo ma? Dama ni la combat yi bëgg ñu ci wax waaye bu ñu wax loo, bu ñu wax loo.
Loo ci bëgg combat bi?
Li ma ci bëgg mooy bëree daan ñibbi. Arbitre ne prix ma jëlee ko fa. Bëgguma sax combat bi di yàgg.
Gis nañ ñi koy forcer ñëpp da leen a daan na ñi ñëw pour forcer ko.
Nga ni?
Ñi ñëw pour forcer ko ñëpp da leen a daan.
Est-ce que xam yow tamit gis nga ñi ma jàpp ñëpp dama leen daan.
Boo ko jàppee.
Lamine moo wax loo waaye ñi ma jàpp ñëpp dama leen daan.
Boo jàppee Siteu bu Ngor.
Day tëdd waa Ngor lën ko ñu mu ñibbi.
Ci ngemb wala ci tànk?
Fu ma ko ci jàpp loxo ak tànk ak lépp, fu mu ko jàpp mu ñibbi. Li muy lépp maa ko dàq. Xanaa déggoo ma? Te cin bi mu suul na ko sulli. Cin bi fu mu ko dencoon bu demee du ko fekk.
Cinu lan loolu cin?
Moom xam na ko.
Am cin bu mu suul.
Ma ni loolu cel wax la.
Xaw ma loolu la.
Moom cel moom bu déggee loolu moom mu dina xam. Cin bi boo demee foofu doo ko fekk.
Bàyyi ko mu suul cinam.
Bu demee fa mu ko suul du ko fekk.
Ma ne la wala cin bu ndaw.
Moom en tout cas daal cin bi daal fi mu ko suul, fi mu demee du ko fekk.
Da nga koo sulli.
Ma ni sa waay.
Yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ. Moo tax nga sol sa gants yu ñuul.
Sa waay, dama ne la cin bi fu mu ko suul bu demee du ko fekk. Alxuraanu karim laa ko giñal, bu demee fu mu ko suul bu demee du ko fekk. Lamine, bu ñu wax loo waay ñu ne.
Cin bi lan la ci defoon?
Moom xam na ko.
Maa def ci luy dund.
Ma ni moom xam na liñ ci defoon. Lamine, bu ñu wax loo waay.
Da nga dugg Ngor yow, dëkk jàmbur. Da nga dem dëkk jàmbur dafa dugg.
Ma ni moom ni mu amee ay mbokk Ngor, ni mu dëkkee Ngor, ma noonu la amee ay mbokk Ngor. Xam nga cin bu mu suul na ko sulli. Yaa may dégg wala déggoo ma? Yaa may dégg wala déggoo ma? Siteu bu Ngor, waaw. Cin bi sulli, boo demee foofu doo ko fekk de.
Dégg naa bëri nga ak turandoom de.
Non, bugguma dugg ci cadre boobu.
Non, non, non.
Xam nga dafa am ay doomu ndeyam, ay xaritam yoo xam ne samay wëlëra lañu. Xam nga ku ci mel ne ñoom Tabakara tamit maa ngi koy woo ci combat bi. Xam nga Siteu bugguma gaa yi dugal ko ci làmb ji.
Dugaluma ko ci, dama ne dégg naa bëri nga ak turandoom.
Waaw, Yàlla def na bëri na nu ma man ak moom, passé na, passé na. Xam nga li ki ma war a jëflanteel mooy Siteu bu Ngor. Waaw, maa ngi nuyu à passage di woo waa jàmm gën yëpp ci sama combat bi. Waaw, di woo ñoom Seck. Xam nga di woo Tabakara sama doomu ndey. Waaw, njaxat gaa yooyu yëpp maa lay woon ci combat bi.
Ñooñu mënuñu, ñooñu sax ñañ laa wuy si te booy bi dëkk ba Ngor tuddi leen.
Waaw, mais loolu dara, loolu dara, loolu dara, loolu dara. Jàmm gën dama fa am ay soppe. Barke alxuraanu karim. Ba may dugg jàmm gën, Siteu bu Ngor tuddagul si Siteu bu Ngor. Xam nga maa leen di woo si sama combat bi ñoom ñëpp. Waaw.
Am na ñu ne combat mag ak xale la. Loolu loo gëm la ci combat bi wala gëmoo ko?
Waaw, mun naa ko gëm, mun naa ko gëm, mun naa ko gëm ci benn instant bi quoi. Ndax Siteu bu Ngor li ma ko juddoo ci làmb su matul 5 ans wala 6 ans tamit jege na ko. Xam nga mais làmb léegi moo nekkatul âge, nekkatul kii. Xam nga ma Siteu bu Ngor man leer na ma ni ma leer na ma leer na yàlla magee ma ko 10 ans. Man leer na ma leer yàlla ma maa ko mag nag. Mais leer na ma leer yàlla magee ma ko 10 ans. Xam nga màgg bëre dafa am. Xam nga ak ñi nga xam ne dañuy toog ci koñ bi gars yi naan da ngaa war a nekk mbër. Man ba âge ba may jàng arab laa të samay morom yëpp ñu ne kii war naa mën a nekk mbër, di ma tëggal mbapat. Ba fii may toogee yow nii, képp koo xam ne musu nga ma daan mbapat, génnal nga def interview nga ne Alioune Seye Junior maa ko Papa Dia maa ko musa daan ci mbapat. Amul. Damaa daan sama morom yëpp, ñëpp laa daan. Mus dégg lu ma la wax, benn combat sans verdict laa musa am, laa moom laa musa am mbapat.
Xanaa kon combat yi daa bariwul li nga bëri mbapat.
Dégg maa ne combat yi daa bëriwul. Man bëri naa lu mat ay 90 combat mbapat ak ay tournoi. Xam nga képp koo xam ne fii tolloon na génération buñ bëree mbapat daan naa la. Xam nga ci boobu laa tàmbalee am sama benn waaju baax mu ne ma soo boo matee bëre arène mooy yóbbu la waalo. Waaw. Ba ma matee bëre arène nag waalo, ba ma matee bëre arène yóbbu nañ ma écurie waalo, defee na ko kon ni mu ko waxee woon. Xam nga man écurie waalo maa ngi fay premier combat bi ma fi njëkk a fekk mooy Lac de Guiers Eumeu Sène bu njëkk bi. Combat boobu laa fa njëkk a fekk, dama ñëw fekk ñu koy préparé combat. Waaw, ci combat boobu noonu laa njëkk a ñëw fekkee préparation combat Lac de Guiers, ñëw jóg ñëw ci écurie waalo. Waaw.
Ndax commencé nga contact yi ci écurie?
Écurie ba démb rek laa fa jóge, démb rek laa fa jóge di nuyu au passage sama grand Alioune Seye 2, sama turandoo. Combat ba da si jàpp na ci bu baax a baax. Lac de Guiers 2 tamit noonu. Xam nga fu ma toll Lac de Guiers 2 mu ngi may woo, Alioune Seye 2 mu ngi may woo. Xam nga ñoom Mathieu Pereira caat bu waalo. Xam nga gaa yëpp ñoom dundu sama gaa yi ñoom ñëpp daal, ñoom ñëpp gaa yëpp ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax, ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Def na ni combat bi kon seen combat.
Dañu gis booyu Géejawaay yëpp suñu amee combat dañuy jege Lac de Guiers ci matinal bi, mu leen di renforcer. Yow gisaguñu lu mel noonu ci yow, lan moo tax?
Waaw, mais Lac de Guiers li ma ko wax moom dégg na ko bu moom wax naa ko, nee naa ko man yëmbal laa dëkk, fi may jóge maanaam dafa sori. Su ma jógee, bu ma bëggee jógee écurie Waalo 8 heures, 8 heures, 8 heures et demi jóge fa ci guddi gi, bugg a dem matinaalu ba fiiñ bi te yoruma moto. Sama yaay buggul may dawal moto, moo tax aw ma moto. Mais li may am as néew ci làmb Mun naa ca jënd moto bu baax, mais sama yaay buggul moto. Xam nga, sama yaay buggul ma may dawal moto. Waaw, kon nag su ma amee oto rek dina, mais man wax naa ko. Nee naa ko mbër mënoon na am. Ma ne ko man mun naay mun du ma ca wax. Bëgg na sama grand la, sama xarit la. Li muy teg booy bëgg na ma ko teg. Mais xam nga fi ma dëkk moom moo sori. Waaw, mais nag maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi ci am kon sama gars yi ñu ngi may jàppale. Sama grand Talla Diop toujours mu ngi taal otoom di ma yóbbu entraînement di dibi combat bi ba tey. Hivernal ba tey maa ngi moom ñu ngi ànd di entraîner, te ñu ngi entraînement lu wóor lu mën a daan Siteu bu Ngor. Xam nga, waaw, Lac de Guiers nag bëgg na renforcer affaire yi, mais mbër li ma la waxoon rek, nee naa la dama ñëw ba gàddaay rek nga taal oto bi ñëw jël si ma. Soo paree rek pare naa, soo parewul nag pare wu ma de.
Waaw. Loolu am na solo. Xoolal Siteu bu Ngor fi, lan nga koy mujjee?
Waaw, li ma koy wax daal mooy.
Mën nga joxoñ ko sax.
Li ma koy wax daal mooy rak da nga lekk avance yu jàmbur te du Maroc rek. Da nga war a ñëw fii nga ñu neexal ko. Waaw, xam nga fii moom airu Sénégal moom kiiwul de, boo fu ñëwee tàngaay bi day jàpp de, volume beeg graisse gi yëppay ruy. Li am fii amul Maroc de. Rak ñëwal préparé aussi, yàgg yàgg gaal seen di nga ñëw, maa lay xaar, lu méttee lay xaar, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre. Li nga yaakaar amul de, barke alxuraan.
Ñan ngay woo ci combat bi?
Ñi may woo ci combat bi bëri nañu. Di ci woo waa Yëmbal, Buun, benn baraak, Malika, Yëmbal, xam nga, Caaroy, Kër Massar, di woo waa Tiwaawan, waa Kër Matar, di woo waa Kër Mbir Ndaw, di woo waa Jilaas, xam nga, woo waa Yaayem, woo waa Saalum, surtout waa Saalum, waa ñàpp Balla, maa ngi leen woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di woowaat sama grand Talla Diop ci combat bi bu baax a baax, grand da mafia bi yëpp ñu ngi leen di woo, rawatina waa Ikiri Waalo, waa Gunaas, waa Walitaan, xam nga, maa ngi woo ñëpp ci combat bi. Waaw, di woo tamit sama ministre Omar Sow, Omar Sow borom Osil, borom Yëmbal, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax, di la wax combat bi sa combat la, combat bi sa combat la, yow la nga ko parrainé, borom Osil, Omar Sow, ministre Omar Sow, bëgg naa nga jàpp ci béy, xam nga, ñëpp ñu ngi lay xaar, Yëmbal yëpp ñu ngi lay xaar. Di woowaat tamit Jibril Diaw, Jibril Diaw, maa ngi lay woo bu baax a baax, monsieur le maire Jibril Diaw, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax, pour nga jàppale ma ci combat bi, jàppale ma booy ay bee, ay bee rek laa bëgg gaa yi jàppale ma ko ci booy yi, booy yi moo dem stade, ndax la 15 juillet dana war a mobiliser bu baax a baax a baax. Omar Sow, maa ngi lay woowaat yàgg Jibril Diaw. Di woo ministre Amadou Hott, maa ngi koy woo ci combat bi. Di woo Modou Mbène Diop, di woo Thierno Omar Yaya, Omar Yaya Sow, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Rawatina sama xarit Serigne Cheikh Gala Thiaw Laye, sama sëriñ, sama xarit, maa ngi lay woo ci combat bi. Sama sëriñ, sama xarit Serigne Cheikh Gala Thiaw Laye, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax. Omar Yaya Sow, président Moussa Guissé, ñu ngi leen woo ci combat bi. Di woo tamit sama international Cheikh Mbeng, Séri Buntu Seck, Cheikh Mbeng sama international, maa ngi koy woo ci combat bi baax a baax. El Hadj Diène, Diène Faramaren, maa ngi lay woo ci combat bi. Waxal ma Bintu Seck ak Ali ak Aline Seck ak Cheikh Mbeng, combat bi seen combat la, ñu jàpp ci bu baax a baax a baax. Di ci woo sama yaay jaaga El Hadj, lii jàllaleel ma ko gars yi, sama yaay jaaga, sama international Cheikh Mbeng, Séri Bintu Seck. Waaw, maa ngi ko ci woo. Di woo Aline Seck tamit ci combat bi bu baax a baax. Waaw, di woo kullu rek ku jàppale Alioune Seye 2. Maa ngi woo tamit Omar Fall, di woo Ba Ibra, xam nga, di woo ñoom Fallou, xam nga, gars yëpp ñu jàpp si bu baax a baax a baax. Dora borom Zac Mbao tamit maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi woo kullu daal, képp ku jàppale Alioune Seye Junior rek maa ngi lay woo ci combat bi. Waaw, maa ngi woo waa Yëmbal yëpp, maa ngi leen di woo. Di woo monsieur le maire Bara Gaye tamit, maa ngi koy woo ci combat bi. Woo waa axlu bayti bi yëpp. Waaw, quartier Mbawar gi, Laayen, Yëmbal daal, ñëpp maa leen woo ci combat bi. Di leen wax daal seen doom, seen xarit, seen rak, seen mag moo am combat le 15 juillet. Di wax yéen ñëpp ngeen jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit borom salle bi tons, sama copain Ndiago, maa ngi koy bëggee nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di tamit sama naataango mbër yi may jàppale ci combat bi, ku ci mel ni Joe Armée, Papa Lagros, xam nga, général. Waaw.
Abandooy, mafia bi yëpp daal maa ngi leen di woo ci combat bi, ñoom ñëpp di leen wax ne seen doomu ndey, seen xarit moo am combat. Ñu ngi leen mu maanaam mu ngi leen si woo bu baax a baax. Di woo tamit sama benn rakk boo xam ne day sonn si man, jaay doole, Xaadim Garga. Xaadim Garga moom alalam du ko boole kenn moom it, barki alxuraan ko maa ngi koy woo ci combat yi moom it, di ko ci woo waa màgg daan yëpp. Neen combat bi seen combat la, jaay doole, combat bi sa combat la rak. Waaw, bëgg naa daal ngeen jàpp ci yéen ñëpp gaan bu baax a baax. Xaadim, maa ngi lay bëggee yow tamit bu baax a baax. Garga, siyaar siyaar naa ñëpp daal, képp kuy bëggee Alioune Seye Junior rek maa ngi lay bëggee, di la woo ci combat bi le 15 juillet, di leen wax du yomb. Waaw, ok, jaajëf, ok.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas, la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.